Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وصفات كماله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، هو القدوة في أقواله وفي أفعاله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الدهر في إقباله وإدباره، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، اتقوا الله حق التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Mbokki julli yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk taqwa, ragal Yàlla, ndax mooy tax a mucc fii ci àdduna, mooy tax a mucc ëllëg ci àllaaxira. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, nañ xam ni Yàlla wàccee na ci suñ kaw ay xéewal yu baree baree bari, xéewal yoo xam ne mënisu kaa lim. Yàlla mi ngi wax ni: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuuha. Bu ngeen jéemee wàññi xéewal yi suñ borom yi, du ngeen ko mën a xayma ndax bari gim bari. Yàlla waxaat ne: alam taraw anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Yàlla nee na: xanaa gisu leen xéewal yu bari yi ma leen defal? Maa leen tàggatal asamaan ak li nekk ci biir asamaan lépp, tàggatal leen suuf ak li nekk ci biir suuf, ma sëmbërtal seen kaw ay xéewal yu baree baree bari, xéewal yu nëbb ak yu feeñ. Kon xéewal yi suñ boroom yi bari na lool te màgg, waaye am na xéewal goo xam ne nag dafa am importance lool, te ñu bari ci nit ñi yéeguñ xéewal googu wala boog duñ ko bàyyi xel. Mu nekk xéewal goo xam ne bu dul woon ak moom, dundu doomu aadama du mën a jag te du mën a neex, te doomu aadama xelam du mën a dal fii ci kaw suuf. Mu nekk xéewal goo xam ne ñépp ko soxla, moo xam jullit wala ku dul jullit, ku ndaw ak ku mag, ku woomal wala ku ñàkk, ñépp ko soxla. Xéewal googu mooy xéewalu dal, mooy sécurité. Kon xéewal gu màgg la goo xam ne ki ci nekk du ko bàyyi xel, du ko yëg, lu dul ak tiitaange dikkal la, wala nga sa dund jaxasoo, wala nga tàbbi ci anarchie. Bu boobaa ngay doog a xam lan mooy njariñu sécurité. Sécurité ci doomu aadama ci boppam ak sécurité ci pénc mi. Yéen mbokki jaamu Yàlla yi, xam leen ni xéewalu sécurité xéewal gu màgg la, ba suñ boroom sax bi muy fàttali waa Quraysh xéewal yi mu leen defal, xéewal gi mu leen fàttali mooy sécurité. Ndax Yàlla suñ boroom moo yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bokk ci Quraysh, Yàlla sant ko mu njëkk a woo ay mbokkam, waaye mbokkam yooyu ñooy ñi ko njëkk a dumóoy woon ko ginnaaw, buntu xatal ko. Suñ boroom di leen fàttali xéewal gi mu leen defal, mu wax leen ne: awalam numakkin lahum xaraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Xanaa duma leen jàppandal barab boo xam ne barab bu dal la, barab bu am sécurité la, lépp luy xeetu meññit ci àdduna foofu la leen di fekk, te mu nekk barab boo xam ne sax du barabu bu nangu wàllu mbay, waaye suñ borom ci mbaaxam moo leen tàggatal mbooleem xéewal yi àdduna bi yépp, mu leen di fekk ca barab boobu, mu defal leen nag sécurité gu mat sëkk.
Yàlla di leen fàttali ñi nga xam ne ñoo dëkk ak ñoom wër leen te amuñ xéewal googu. Suñu boroom wax ne awalam yaraw anna ja'alna xaraman amina wa yutaxatafu nnaasu min xawlihim. Mu ni xanaa ñoom waa Quraysh xanaa xamuñ ne man maa leen defal xaram boobu mooy Màkka mu nekk barab bu dal, barab bu am sécurité. Te ci jamono jooju am nañu dëkkaale ñoo xam ne ci insécurité la ñuy dund, mooy amuñ jàmm. Moo tax suñ borom ba mu leen fàttalee xéwal googu mu nopp mu soññ leen di leen woo ngir ñi gëm Yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax na leen falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Yàlla ne leen ñoom waa Quraysh nañ jaamu suñ boroom nga xam ni mooy boroom néeg bii di alkaabatul xaram. Yàlla moomu mooy ki nga xam ni moo leen leel gannaaw bañ nekkee ci xiif. Yàlla mooy ki nga xam ni moo leen dalal, moo leen defal sécurité gannaaw bañ nekkee ci insécurité. Kon suñ borom boobu nañ ko jaamu Yàlla, ndax mooy tax sécurité boobu mën a sax. Yonente Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla santee ngir mu tabax Kaaba ga, ba mu ko tabaxee ba nopp suñ borom ne ko nag na nga woote, boo wootee sa woote dana àgg ci àdduna bi fépp, penkook sow fépp dana fa àgg. Woote bi mooy lan? Mooy na nga woon nit ñi ngir ñi ñëw aj ci néegu Yàlla ba. Waaye yonente Yàlla Ibrahim am lum sàkku suñ borom, mu ni ko wa id qaala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada amina wa junubni wa baniya an na'buda al asnaam. Yonente Yàlla Ibrahim sàkku ci suñu borom ne ko yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma dëkk bi mooy Makka, nga def ko ma nekk dëkk bu dal, dëkk bu am sécurité, te nga musal ñu man ak samay njaboot ci ñi bañ a jaamu xërëm. Ci beneen aaya yonente Yàlla Ibrahim mi ngi waxaat wa id qaala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan amina. Yow suñ boroom defal ñu dëkk bi mooy Makka, nga defal ñu ko mu nekk dëkk bu dal, te nga wërsëgal ña ko dëkkee lépp luy xeetu xéewal. Kon ñi gis ne yonente Yàlla Ibrahim sécurité la jiital ci koom-koom. Kon loolu day waral ni sécurité dafa am solo, ndax koom-koom lu mu bari bari bu àndut ak sécurité nit ñi duñ ko jariñoo. Kon ab dëkk dafa laaj sécurité dal, ndax mooy tax nit ñi mën a tal koom-koom, mooy tax ñi mën a tal jaamu Yàlla. Beneen yonent mu yonent Yàlla Saalix, suñ boroom mi ngi nettali histoire am bi muy woo aw nitam, di leen woo ci ñi jaamu Yàlla, wéetal ko bañ ko bokkaaleeg lenn. Ci biir woote boobu yonent Yàlla Saalix mi ngi fàttali aw nitam xéewal yi nga xam ne suñ boroom defal na leen ko, waaye ba muy lim xéewal ya, xéewal gam ci jiital mooy sécurité. Atutrakuuna fi ma haahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuruin wa naxlin wa tal'uha hadim. Kon ñi gis ne ni'matul amn moom la jiital ci yeneen xéewal yi. Kon sécurité lu am solo la, moo tax ñun ñëpp dañoo war a xeet ci sàmm sécurité, moo xam ci biir kër yi, ci diggante nit ñi, ci biir penc bi ak ci àdduna bi. Ndax sécurité bu amul, insécurité mooy am, te insécurité ay conséquences am diis na lool. Ndax bu sécurité amul, xelu kenn du dal. Bu sécurité amul, danañ rey ay bakkan yoo xam ne bakkan yu set wecc lañ. Bu sécurité amul, jigéen ñi dañ mujj nekk ay ñàkk seeni borom kër. Bu sécurité amul, ay xale danañ ñàkk seeni wayjur, nekk ay jirim. Bu sécurité amul, nit ñi ak tiitaange la ñuy dund ak anarchie. Bu sécurité amul, kenn dootul tal jaamu Yàlla, kenn dootul tal sàkku xam-xam. Dana tax nit ñi di gàddaay seeni kër ngir wuti jàmm faneen. Dana tax ay nit di gàddaay seeni réew ngir wuti jàmm faneen. Dana tax ay njaboot di tàqalikoo. Dana tax koom-koom bi nërmeelu.
Dana tax kenn dootul mën a sàkk wërsëg. Sécurité bu yàqoo, penc mi danañ dund ak ñàkk, danañ dund ak xiif. Kon moo tax amul benn penc moo xam ne mën naa dund am stabilité lu dul sécurité day am. Moo tax bu njëkk dañ daan wax ne al amnu nisful aish, sécurité mooy genn wàllu dund doomu aadama. Moo tax sécurité moo jiitu dund, moo jiitu lekk ak naan, ndax lekk ak naan day fekk nga tal ko, waaye boo amul jàmm, amoo sécurité, doo ko tal, wala boo ko talee tamit sa lekk ga du neex. Léegi nag li ñuy laaj mooy yan ñooy tax sécurité mën a sax ci penc mi. Kon bu ñu bëggee sàmm sécurité, sàmm dal gi ak jàmm gi, faw am na mbir yoo xam ne munta ñàkk. Bi ci jiitu mooy ñu wéetal suñu borom, wéetal goo xam ne day nekk wéetal gu sell, jaamu Yàlla suñ borom moom dong, bañ kaa bokkaaleeg lenn. Buñ ko wéetalee rek dana tax suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu sécurité ci suñu diine, ci suñu dundinu àdduna, danañu ko defal ëllëg alaaxira. Yàlla suñu borom mi ngi wax ne alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Nee na gaañ nga xam ne dañoo gëm seen borom te ngëm googu raxuñ ci ak tooñaange, raxuñ ci benn tooñ. Ñooñu kat ñooy ñi nga xam ne Yàlla dana leen defal sécurité, dana leen defal jàmm, te ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi gindiku. Tooñ fii liñ ci jublu mooy bokkaale, ndax suñu borom mu ngi koy leeral ci surat Luqmaan, bi nga xamee ne Luqmaan mi ngi dénk doomam, am ay ndénkaan yu mu koy dénk. Bokk na ci mu ni ko yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama doom, fexeel ba bul bokkaale suñ borom, ndax inna shirka la zulmun azim, ndax bokkaale ak tooñ gu màgg la. Kon war nañoo wartandiku lépp luy xeetu bokkaale, ndax day tax suñ boroom nattooñu insécurité. Ñaareelu mbir mi nga xam ne bokk na ci liy sàmm suñu dal ak suñu jàmm mooy ñuy sant xéewali suñu boroom. Sant xéewal nag mooy topp Yàlla ak sori lépp loo xam ne day merloo suñu boroom, lépp loo xam ne xeetu mooy la, rawatina mooy goo xam ne dañ koy fësal. Ndax sant suñ borom mooy tax xéewal mën a sax, te mooy tax suñ borom mën ñoo gën a dolli ay xéewal. Ndax Yàlla ko wax la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Bu ngeen santee sama xéewal ma dolli leen, waaye nag bu ngeen weddee sama xéewal nag mbugal mu mett mu ngi leen di xaar. Suñ borom ni mu tërale àdduna dafa am ay loi yoo xam ne suñ borom moo ko moo ñaaleeg àdduna. Loi yooyu nag mu nekk loi yoo xam ne du rate mukk. Bokk na ci loi yooyu mooy sant xéewal dana tax xéewal mën a sax, dana tax xéewal yokk. Waaye weddi xéewal tamit dana tax suñ borom nattooñu ak ragal, dana tax mu nattooñu ak xiif ak insécurité. Ndax Yàllaa ngi joxe misaal ci aw nit ñoo xam ne suñ borom dana leen defaloon xéewal, waaye ñi weddi xéewal ga suñ borom nattu leen. Wa daraba allahu mathalan qaryatan kaanat amina mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'ami llahi fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci walxawfi bima kaanu yasnaun. Kon Yàllaa ngi joxe misaal ci ab dëkk boo xam ne suñ borom da leen defaloon xéewal gii di xéewalu dal ak jàmm. Ñu nekk ñoo xam ne Yàlla dafa def seen xol ak dal, seen wërsëg Yàlla ubbi ko mu leen di dikkee fu nekk. Waaye nag bañ demee ba fàtte xéewal ga, fàtte sant suñ borom, weddi xéewal ga, suñ borom ñëw ak mbiram. Yàlla nattoo leen ak xiif ak ñàkk gu taratar. Li ko waral mooy weddi xéewal gi ñu weddi xéewal. Ba tey suñ borom mi ngi joxewaat misaal ci xawmu Saba. Ñoom tamit aw nit lañu woo xam ne Suñ borom da leen a xéewaloon, defal leen sécurité, defal leen ak dal, defal leen dund gu neex, seen koom-koom bi yëkkatiku lool. Yàlla defal leen ay tool, ay ferme yu mag a mag ci seen dëkk ba. Côté ndeyjoor mu def ab tool bu mag, côté càmmoñ mu def tool bu mag. Mu nekk ñaari tool yoo xam ne doyoon na sëkk ngir dundal dëkk booba, te xeetu meññit bu nekk moo fa daan sax. Bu ko defee seen mbir yépp baax, Yàlla nag digal leen ñi sant xéewal googu. Yàlla na leen: kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. Na ngeen lekk ci wërsëgu suñ boroom wi mu leen defal, waaye nag na ngeen ko sant. Waaye nag ñoom dégguñ digal, ñi dummóoyu ndigalu suñ boroom, daal di weddi xéewal ga. Yàlla daal leen di mbugal, wàcceel leen ab mbënd, ab waame bu mag a mag, nga xam dafa ñëw rek raafal lépp, dara desut fa. Yàlla daal leen di alag ñoom xaw mu saba, nga xam dañoo mujj nekk ñu nettali, nga xam ne Yàlla alag na leen, des bàyyi fa kenn. Kon loolu lim ñu war a soññ mooy ñiy sant xéewal. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. Kon mbokki jullit ñi, xéewalu sécurité am na solo lool, moo tax war nañ kaa sàmm. Lépp loo xam ne day tax sécurité bi dem, kooku war nañoo taxaw ba loolu du am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy fàttali xéewal gi nga xam ne sécurité am na ko ci benn xadis bu gàtt, waaye xadis bu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man asbaxa minkum mu'aafa fi badani, aminan fi sirbi wa indahu quutu yawmi, fa ka annama xiizat lahu dunya bi xadafiriha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne xëy nga, Yàlla defal la jàmm ci sa yaram, amoo benn feebar, nga mën a dox say soxla, Yàlla defal la ak dal ci sa kër, nga am li nga mën a dundee ci bis booba, nee na kooku mooy ki nga xam ne Yàlla màngal na ko lépp luy xeetu xéewal ci àdduna. Kon loolu lu am solo la. Kon war nañoo gën di sant, di watandiku jàmbat, ndax jàmbat baaxul. Yàlla nee na woon: laa tasubbu dahr fa inna Allah huwa dahr. Bu leen ŋàññi jamono, ndax man maay borom jamono. Kon xéewalu sécurité war nañ kaa sàmm bu baax a baax a baax. Niñ koy sàmbee mooy nañ wattandiku lépp luy xeetu bokkaale ak mooy Yàlla, rawatandiku fësal, ak lépp loo xam ne xeetu bidaa la, ak tàqalikoo suñ biir, ndax tàqalikoo dana tax suñ boroom rocc yërmandeem ci ñun. Kon war nañoo sàmm xéewalu sécurité bi, mooy ci alquran ak sunna, nga xam ne ñoo ñuy gindi di ñu teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub. Yéen jaamu Yàlla yi, ngeen xam ne ñi ngi ci weeru màgg, muy weeru Shaaban, di weeru baraxlu. Bu teeroo rek xel yépp day dem ci weer wi ñu dëgmal, mooy weeru koor. Kon weeru baraxlu dafa nekk weer wu am solo woo xam ne dañ cee war a tàggat suñ bopp ngir waajal weeru koor bi ñëw, tàggat suñ bopp ngir tàmbal suñu bakkan lépp loo xam ne da koy xëcc ci ak mooy Yàlla. Ñuy góorgóorlu ci luñ mën a woor ak ci luñ mën a jàng alquran, ngir bu koor gi ñëwee fekk roode nañ ci. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi da kaa joxoon yitte. An Usaamata bni Zaydin radiyallahu anhu qaal: qultu ya rasulallah, lam araka tasuumu shahran min alshuhur ma tasuumu min sha'ban. Qaal: dhalika shahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadan, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saa'im. Axrajahu an-Nisaa'i wa Abu Daawud. Kon jële nañ ci Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhu, nee na damaa wax yonent bi ne ko: Yow kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama seetlu ni musoo woor benn weer ci weer yi ni ngay wooree weeru baraxlu, mooy bu weesoo weeru koor, mooy yeneen weer yi ci des. Seetlu naa ni ni ngay wooree ci baraxlu doo ko wooree ci yeneen weer yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko baraxlu dafa nekk weer woo xam ne nit ñi dañ koy sàgganee, duñ ko bàyyi xel, te mu nekk weer wu am solo, ndax mooy weer wi nga xam ne jëfi jaam ñi ci lañ koy yéegal mu jëm ci suñ borom. Mooy malaaka yi nga xam ne suñu borom ñoom la dénk ñiy bind ak di xayma jëfi jaam ñi. Ci weeru baraxlu bi ci lañuy def ay rapport ci ku nekk, ñu yóbbu ko ci suñu borom. Bu ko defee yonent bi nee na bu ma sañoon bu ñuy yëkkati samay jëf di ko jébbal suñu borom na fekk ma woor. Kon lii ak sonje la ci ñun ñëpp ngir ñi góorgóorlu ci weer wi, luñ ci mën ci woor, luñ ci mën ci jàng alquran, luñ ci mën ci xeetu jaamu Yàlla yépp. Ndax li ci yonent bi wax, ndax dañoo orienté ci lu am solo, mooy dafa nekk weer woo xam ne yonent bi nee na ñu bari duñ ko bàyyi xel. Kon nag ñun waruñoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy sànq seen dund ba dañuy sàggan ci màng seen dund, wér gi leen Yàlla defal ak jot gi leen Yàlla defal, ñu sàgganee ko ba duñ def loo xam ne da leen di jegal seen borom. Ak Yàlla xéewal yi mu defal yépp, may ñu wér, may ñu kàttan, defal ñu jàmm ci suñu yaram, musal ñu ci ay natt yu baree bari. Kon loolu ku ko Yàlla defal da nga war a góorgóorlu ci jamono yu mel nii nga màng ko loo ci man ci xeetu jaamu Yàlla yi. Hada wa sallu wa sallimu ala xayri ibadillah Muhammad ibn Abdillah kama amarakum Allahu jalla fi ulah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahuma salli ala abdika wa rasulika Muhammad wa ahli baytihi kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ahli baytihi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahuma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa dammir a'daa ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur diinaka wa kitaabaka wa sunnata nabiyyika wa ibadaka al-mu'minin. Waj'al hadha al-balada aminan mutma'innan saxaa'an raxaa'an wa saa'ira bilaadi al-muslimin. Allahumma astur awratina wa amin rawaatina واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.